Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ziar mboolem jullit yi, di ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yeeg ñëpp, di ziare Sëñ Muntaxa, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi lool, ba lépp loo xamante ne naal na ko ci liggéeyal ko Seexul Xadim, Yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee. Di ziar sama sëriñ, sama xarit Cheikh Mamadou Diouf, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi lool, yàggal taxawaay bi, ba lépp loo xamante ne naal na ko ci liggéeyal ko sëriñam Cheikh Seydina Ñing, Yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee. Di ziare Sénégalais yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Zale, xam naa tey moom waxtaan bi dañu koy tënk-tënk bu gaaw actualité bi. Masal naa fi ñëw nga am loo ma waxoon ci coow lii nga xamante ni bi nii amoon na muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nga ni mbir mi bu yeexee yeneeni mbir mën na ca xew, kon gaaw ga mooy gën. Yeex googu nag jur na yeneeni mbir yoo xam ne ñu ngi koy tuumaal ñi nga xam ne ñu ngi ci état bi. Mbir moom loo ci xalaat?
Xanaa di wax Sénégal yi rek ne Sénégal yi Sénégal yi rek la, te dara jaru fee def lu ñaaw. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te lépp loo xamante ni ñoo ngi ko fiy def rek, nañ ko fiy def ci jàmm, ndax jàmm rek lañ xamee Sénégal, jàmm moo jigg Sénégal. Ba nga fi njëkkee ñëw di ma wax ci mbiru coow loolu, dama leen ne woon coow loolu day jarta yàgg, warta yàgg, ndax su yàggee du baax, waruñ koo ñoddi. Nañ ci seq jàmm, waxtaan seen biir, déggante seen biir, te xam ne xëy na seytaane dong moo dox seen diggante, waaye daal am na loo xamante ni de moom xejul Sénégal te kenn waru ko fee def, ndax Sénégal teraanga lañ ko xamee, jàmm lañ ko xamee, ak waxtaan, diisoo ak teral doomu aadama.
Loolu moom say kàddu la woon. Ñu gisaat itam jamono yii ci ginnaaw ñëwoon naa fi sa xew. Biñ ñëwee di wax ci actualité politique. Politique bi noo ko gisee coow li, nga ni bii yoon duma ci wax. Lan moo taxoon nga ni doo ci wax?
Waaw, xam nga politique daa xaw a doy waar mbay, te ñun dañoo doonul ay, maanaam dañu ay sëriñu ay politique ak ay sëriñu ne déedéet. Leenu lu ne nag dañ ciy ñaan, dañuy ñaan ci politiciens yi, dañuy ñaan ci mbër yi, dañuy ñaan ci footballeur yi, dañuy ñaan ci ku ne. Waaye ñun dañoo baaxoo loo lépp loo xamante ni ñoo ngi cay dugg rek, ñu dugg ca ci lu leer, dugg ca ci loo xamante ni ne balaa ñu cee jëflanteeg benn doomu aadama, balaa sa alal la jiitu suñu alal, bu ci Yàlla andee ñu liggéey la ba nga teg ci sa bët. Looloo tax ñun balaa ñu dugg ci mbiru politique dañ ciy gis koo xamante ni da cee taxaw ne carrément kii daa bëgg a yëngu ci politique wala da ciy yëngu, wala mu ñëw ñu war cee jëflante, ñu jëflante ak moom, mu teg ci bëtam, ñu door caa pare. Waaye duñ nekk ci di wax ci waxi politique nangam naam, day mel ni dañu ñoddi nit pour mu ñëw defal pour ñu ñëw seq dara ak yooyu noonu. Xam nga li ma la wax, looloo tax ñun te it politique bi mbay nañ sa fonk sarax. Képp koo xamante ab politicien nga, del fonk sarax ba pare samp sa bopp.
Nga waxoon fii nag ci mbiru coupe bi, coupe d'Afrique bi ñuy wax, ma naan la lu tax bokkoo ci ñuy dem, ay kilifa woo nañ la, waaye la nga ca toftaloon mooy coupe bi moom ren coupe Sénégal la.
Waaw, loolu de Loolu de xam nga sëriñ si ñoo bari mbay.
La dogal na noonu la am. Nga dolli woon ca sax wër di ñaan.
Waaw, loolu moom su la neexee sax mën ngaa génnewaat vidéo bi. Waaw, ma ne la coupe bi de moom ci kàttanu Yàlla ak mbaxam coupe sénégalais la, waaye nag teewul sénégalais yi ñaan nañ ci, kilifa yi ñaan nañ ci, borom xam-xam yi ñaan nañ ci. Waaye dafa am sëriñ su bari ñoo xamante ni ne dañuy bàyyi ba jaan bi jàll ñuy door ci watit bi. Ñi war a indi coupe bi bañ ñaanee ba coupe bi di ñëw ba ñëpp xam ne coupe bi moom incha allah am nañ ci yaakaar, ndax waaw mu ngi ci yoon wi di ñëw. Su ko defee nag, ah waaw, sëriñ su ndaw ndawaan yi génn, waaw dinaa indi coupe bi, man maa tax coupe bi ñëw, maa dugal ñaari bii, maa dugal ñeenti bii. Waaw, noonu la. Sëriñ soosu dañoo am sëriñ soo xamante ni dañuy bàyyi ba jaan jàll ñuy door ci watit.
À cause de sëriñ soosu bàyyi ba jaan jàll ñu topp ca watit way dóor, est-ce que sëriñ war na toog di téesante? Maanaam dafa bari léegi, yow dañuy dal sa kaw, lan moo tax nangam, lan moo tax nangam, waaye à cause de sëriñ, est-ce que sëriñ war na toog di téesante ci benn détail?
Waaw, dafa am sëriñ yoo xamante ni mbay dañoo doon sëriñu télé.
Sëriñu télé.
Waaw, sëriñu télé daa am.
Yow de heure bu ñu la jël seen ñoo ñëwal suñu bopp woola ne la dañuy ñëw.
Waaw, sëriñu télé daa am. Dafa am ñoo xamante ni dañuy woo télé ne ko kaay film ma, kaay def ma nii, kaay def ma ne, mu def ay vidéo am, def léppam daa teg. Dafa am ñoo xamante ci seeni wax la ñuy liggéeyee, seeni làmmiñ la ñuy liggéeyee, wax pour ñu waaw.
Buñ noppee rafet.
Waaw, buñ noppee rek pare nañ ca. Ñun nag suñu mbir daa doxewul noonu. Balaa ngaa xam kan mooy Saliou nga da ngay dem jëflante ak Saliou door koo xam.
Joxeel numéro téléphone bi.
Waaw, 77 984 31 22. Waaw.
Adresse bi.
Waaw, tawfeex rek, soo duggee Touba rek agsi nga.
Sëñ Saliou, à cause de Serigne Soosu damay gis ay ñoo xam ne dañuy dajale ay nit ci kër di leen wax loo ni jinne mooy wax ci ñoom. Loolu xel nangu na ko.
Mbay, dañuy wax benn affaire.
Mbay, xanaa xamoo ne jinne xejul ci doomu aadama. Dafa am ñoo xamante ni ne dañoo réere mbir, parce que dafa am ñoo xamante ni ne maanaam xanaa yow loo dof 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 ak mbay loo amul am xam-xam nga xam ne jinne du moroomu doomu aadama muy dox. Jinne ku jinne jàpp Yàlla mi ñu tiim xam na ne ci ñu yore ay jinne laa wax de, waxuma nag ñi nga xamante dañoo xëy xëy ne borom jinne yi, borom jinne yi, waaw borom jinne yi. Ku yore ay jinne yoo xamante da nga naan da nga ci am benn ba ñaar ba ñeent, Yàlla xam na ne doo tal, di nga tal leneen lu dul toog fële naan da ngay faj nit ki, caméra bi ñëw ngeen def seeni programme, nga woo caméra ñaa li ñëw nekk jinne gee koy jàpp, jinne gee koy wax loo.
Mais est-ce que du ñoom daa am lu ñuy def bay wax loo nit ki?
Amul, amul, xolal du ci daara mbay, barki Seexul Xadim. Gis nga ñiy faj koo xamante ni jinne da laa jàpp nga dem di ko faji, wër ni Sëriñ Tuubaa Mbakke fa nga koy fajee caméra du la fa jege. Benn waaw, caméra du fa jege. Bu dee koo xamante ne daa feebar sax jinne jàpp ko ba nga xam ne kii nii daa raba ko jàpp, fa nga koy fajee mbokkam ma ko indi du ko fekkee, moom ak yow ginnaaw Yàlla, yow ak moom ak jinne, benn doomu aadama du leen gis.
Lu waral loolu ba kenn du leen
Mooy yoon, mooy yoon. Bu dee am ngay jinne laa, waaye yow moom balaa ngaa faj jinne rek woo télé bi ba mu ñëw, kooka di yuuxu di caddi caddi nga koy xëpp ndox naan jinne bee koy def. Xam nga ne loolu ay caaxaan la rek. Barke Serigne Touba Mbacke, xam nga ne loolu ay caaxaan la. Man Saliou de, man Saliou ku may faj ci affaire rab wala jinne, barke Seexul Xadim, sa mbokk ñi lay indi sax suñ duggee ca ruq ba doo duñ la gis. Fekk génnaatoo doxal sa bopp duñ la teg bët. Loolu man loolu laa xam, waaye dem daan da ngay woo ay télé ñuy nangam a nangam naan jinne gee ko muy caddi caddi di yuuxu di béréngu takk suuf ba bëgg a dee nga naan jinne la. Ana jinne gi? Moom moomu di faj noonu jinne su ko jàppoon dina tal leneen lu dul woo télé mu koy caméra.
Waaw, am na ñoo xam dañ naan sama kër gi buut ba buut ay jinne la. Kii diw laa ko tudde, kii diw laa ko tudde, kii jinne ci diw, diw laa ko tudde.
Waaw. Xam nga lan la? Gis nga ñi ami jinne tal nañ leneen lu dul woo télé. Mbay, li ma la wax nii dama koo xam bu baax. Ñi nga xamante dañoo ami jinne tey faj doon ay ñaankat, wóor na Serigne Touba Mbacké duñ taxaw ci télé bi di faj nit ki na di xaar caméra bi mu ñëw pour mu faj, pour ñu wone ko. Déedéet, luy loolu? Ana jinne bu ñuy wone ci télé?
Baye Saliou, du ñu yem foofu, ndax dañu gis ne ay sëriñ su ndaw, xale yu tuuti, liggéeyuñ, ndax neen xam-xam xajul ci gone. Ay xale yu ndaw laa gis, kooku sama question personnelle la, maa ngi ak seeni vidéo ñuy paasante ay question, kii ni diw xamul dara, kii ni ndomba juróom-ñaari gaw amul, 14 gaw amul. Kenn ku ne yaa nga sab appartement, benn site internet la leen topp, mooy dem ci kii dem ca kee, di wax na la nangam nga ñëw tontu. Est-ce que loolu rôlu sëriñ la?
Mbay, xanaa déggoo sànq li ma la wax, dama la ne dafa am sëriñ yoo xamante ni sëriñu télé la, seeni làmmiñ ci la ñuy liggéeyee, yoruñu dara. Yo bu dee dara la ñu yoru dara, yoruñu dara, yoruñu jinne, yoruñu dara. Ku ci nelaw wóor na Sëriñ Tuubaa fàttali nga reere woon, ku ci nelaw fàttali nga reere woon.
Baye Sall, ku ci nelaw fàttali nga reere woon. Jamono ji toll foo xam ne nag jamono la joo xam ni wax dëgg Yàlla am neex na, waaye kaaraange nekk loo xam ne mag ak ndaw ñëpp ko war a wuti, rawatina ndaw. Ndaw lu dugg ci buntu àdduna lu bëree bëri soxla ko te liy fakkee gaaw lool. Noo def ak kaaraange?
Damay wax doomu aadama yi ne surtout ndaw yi nañ jóg samp seen bopp. Gis nga soo amul xam-xam da ngay dem wuti xam-xam. Soo amul xam-xam da ngay wuti xam-xam. Mag yu njëkk ñoo den wax ne su ngeen demee ba jamono naqari dee leen ñaantee ñaanlu. Man mii di wax ak yow nii damaa dëbb dëbb sunguf ba sonn. Yaa ngi dégg? Damaa tarbiyoo tarbiyoo ba sonn. Tooga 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 toog ba sonn. Dem wuti ay gàllaaj ba sonn. Dem xase ay gàllaaj ba sonn. Dem dëbb dëbb sunguf ba sonn. Ñaw ay ndomb ba sonn. Lu ne lu ne lu ne lu ne man ci loolu laa juddoo, ci loolu laa yaroo, loolu laa màggee ba fi may waxee ak yow nii nii. Man loolu laa xam man Saliou. Lu ma ca xamut it du ma ko wax, waaye lépp lu ma ne lan moo tax may fajee faj la ba nga wër ba pare ma lay door a nga may door a jox weexal. Lu dul sarax ya nga may jox ma génne la sa liggéey. Seexul Xadim seede na dama lay liggéeyal ba nga teg ci sa bët nga door maa jox lépp loo may jox.
À cause de kaaraange, ndaw ñi bëgg kaaraange, yow noo def ak kaaraange?
Samp.
Samp.
Waaw, bu dee koo xamante ne maanaam ndaw la te war a am kaaraange, da nga koy wutal samp. Da nga koy samp ba pare mu jox ko kaaraange bu mot sëkk, bu ànd ak muslaay, mu am ginnaaw fu mu xotti foofa jàll te kenn du ko mënal dara.
Koo samp day dem ak ñëw wala day da nga koy samp ba pare bàyyi ko mu dem ngay xool ay mbir?
Ay mbiram laa koy xel di xoolal, mu génne ay saraxam, ay saraxam mot sëkk, ma samp ko mu am. Daa war a am ndaw lu toll ci diggu dooleem, am gàllaaj, samp boppam, wut ay muslaay yu mot sëkk ci moom, buntu bu mu fëgg mu ubbeeku. Man Saliou, man maa la ko wax.
Kon de xanaa war ngaa mën a jëflanteeg bëri làmb yi.
Ma ne mbëri la, man am na ay mbëri làmb yoo xamante ne dama leen a samp, waaye ñun baaxuwuñu wax turu jàmbur. Déedéet, duñ génne vidéo kenn. Maa ngi seen vidéo, maa ngi seeni photo, maa ngi seeni lépp.
Ñuy jëflante ak man guddi ak bëccëg, ma samp leen yore seeni ngemb. Combat bu ñu am, mbay, man ma assuré leen ko, man Saliou.
Macha Allah, ki nga xam ne day taxawal entreprise bëgg kaaraange, ndax entreprise u Sénégal moom boo koy taxawal taxawale ko ci neen, boo xefee bu ubbee altine talaata mu tëj.
Maa la ko wax de, parce que fi mu ne nii mbay, loo ubbi jamono yi may waxee nii, muy place ak magasin ak kànka yére ak loo mën di ubbi, wutal ko muslaay ak samp, wutal ko muslaay bu doy sëkk ak samp. Bu dee ci man la Saliou, dama lay may ginnaaw, dama lay am may ginnaaw ba nga su ëllëgee yow sa jëm bopp da ngay xam ne carrément kii daa am ginnaaw, daa samp boppam, am na kaaraange, am na muslaay, am li nga xamante ne moo baax ci moom. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su boobaa moom lu mu xotti day jàll. Dara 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 du ko fakastal dara.
Parfois da ngay gis ci marché bi ba ci boutique yi, boutique boo xam ne daanaka ku génn sa morom dugg, macha Allah, nit ñi dañuy dugg, gis koo xam ne sax daanaka la kee di jaay moo gën a yombale, waaye du gis kenn.
Nga
Muy wàllu mbayre njaay.
Bay mbay Bayre Njaay, Bayre Njaay, bayre bu ànd ak muslaay lay def. Su ma la ko defalee de, di nga gis koo xamante ni ne ca ginnaaw la taxaw di xaar ki ci biir pour mu jënd ba pare.
Man de mas na may waxaale ci nit ba jënd lu ma soxla woon. Waay Bayre Njaay.
Bayre bu ànd ak muslaay lay def man Saliou. Bu dee man dama lay liggéeyal bayre bu ànd ak muslaay, nga génnee say sarax nag doo ma fay. Suñ la rangut bu ma fay, nga génnee say sarax ma liggéey la ba pare, dañ lay rang ba nga xam ne rang nañ la, nga door a ñëw nag, door maa jox lépp loo may jox, nga jox ma ko.
Nga doog a ñëw. Waaw.
Man Saliou.
Warub sëriñ de moom daa baaxul moom. Des fois du am ñu leen di wor ci wàllu.
Waaw de, Man liggéeyal naa nit fii nii, mu génnee ay saraxam, ma liggéeyal ko ba mu dellu Italie te mënatu na dellu.
Jëflanteeg ñoom ñu wor la.
Man ak moom muy génnee sarax yi, ma koy sangat di ko dugal ca ruq ba, di ko dugal foofa, di ko génnee, muy génnee ay saraxam, di génnee saraxam ba ne cëpp àgg Italie. Jour boobu laa ko gëj a dégg. Waaye nag da nga damay faral di loo wax ne la ki la taal ba nga tàkk, su la nee mën naa fay, mën naa laa fay ba dootoo saxaar, nga war koo gëm.
Te muy dëgg. À cause de Italie googu dafa bëri ñoo xam ni ñi ngi bitim réew bëgg ay këyit pour ñëwaat Sénégal, bëgg di dem ak a ñëw di gis seenu njaboot, mu jafe leen lool. Xës nañ fa dugg waaye dañoo mel ni ku galfanu faf. Naka nga def ak wàllu ñaan ci këyit pour nit ki ami këyit?
Mbay Mbay, ñëw nga ci kër gi, maçon yi di liggéey nii, daanaka su ma yeboo ne la ñi nekk Europe ñi ci ëpp daanaka ñoo koy def. Te dafa am fu ma tënk ak ñoom nag. Ñoom it ket koo xamante ni ne bëgg nga am ay kayit laa wax de, bëgg nga am ay kayit te nangoo génne say sarax, dugalal ma say sarax, ma génne la say sarax, liggéey la ba nga teg say sa bët, ami kayit teg ko say loxo, loo may dox, loo may jox nga door ma ko jox. Dama lay liggéeyal ba nga ami kayit.
Maanaam ku la ci woo ngeen wax ba déggoo.
Waaw.
Mu génne ay saraxam.
Waaw.
Nga lijjanti ko ba mu jot ay këyitam doog laa fay.
Door maa fay.
Ku xamul dara.
Man Saliou, bu dee say kayit rek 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 rek, dama lay liggéeyal ba nga amee kayit, door maa jox lépp loo may jox te dara doo ko ñàkk ci man lu dul ay sarax yu jëm ci yow.
Baye Sall, yaa ngi xool ci mboolem maanaam loo xam ne des fois da ngay gis nit ku tukki xamatuñ ci lan la nekk ba ay mbokkam saraxal ko. Di nga seet ci wàll woowu xam ba xam nit ki mi ngi dund wala dund.
Waaw, su fekkee dañ laa raar dinaa xam ne yaa ngi dund wala déet. Su fekkee dañ laa liggéey ba mënatoo ñëwit, loxo ba ko def mbay, dama naan la barke Seexul Xadim, sëriñ bu la liggéey ba nga doppaaral nam ko liggéey noonu laa koy dindee. Man damay du ma def lu bon, waaye damay dindi lu bon.
Ki toog bitim réew lang mel ne dañ ko faa liggéey ba mënatul a ñibbisi, mën nga ci ay pexe ba mu génn?
Fii laa koy xoole ci seetum dërëm. Fii laa koy xoole ci seetub dërëm. Su ma ko xoolee ba xam ne moom da ci boppam dañ koo liggéey ba mënatu la ñëw, ci kàttun Yàlla ak mbaaxam ma dindiwaat ko ba mu set wicc, ma ñoddi ko mu ñëw, man Saliou.
Loolu leer na, joxeel sa numéro de téléphone.
Waaw, numéro bi moom mu ngi noonu, 77 984 31 22. Waaw, xam naa ne daal moom sëriñ bi daal du sëriñ boo xamante ne da nga koy woo mu naan daa jàpp, du sëriñ boo xam ne da nga koy woo doo jot sëriñ bi.
Waaw, ñu ci bëri de moom da nga leen di woo doo leen jot, waaye boo nee numéro Wave bi moom ñu déglu la, wala numéro Orange Money bi ñun la waaw moom den am jot boobu.
Waaw, loolu de moom am na.
Sëñ Saliou, à cause de comme foofu ñu jógee léegi, ndax li ma la wax sànq rek, nit day am bëgg-bëgg génn ñëw jafe ko ñaare ci ñàkk. Am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey ñu des fa, am ci ñoo xam ne rus nañoo ñëw ndax lañ séentu woon dañoo dem faf mel ni ko umu.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni ne dañ leen a liggéey ñu dem des fa. Am ñoo xamante ni nag kenn liggéeyu leen, dañoo topp seen baneexu bakkan rek nekk fa lang toog a toog nekk fa spécial. Waaye lépp ci seetub dërëm, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp lu ma ci gis ay ka nga xamante ni moo koy liggéeyal, su nangoo génnee saraxam ma liggéeyal ko ko ba mu teg ci bëtam, man mbay.
Maanaam yow dërëm ngay seete.
Dërëm lay seete. Man dërëm lay seete.
Ubbeeku gi ndax dëkk bi nag léegi da ngay xëy di kërti kërti ba ngoon jot doo gis ko la ni salaamaaleykum.
Waaw mbay jamono bi daa doon jamonoy bagage. Dañoo toll ci jamonoy bagage.
Amuti bagage daal bokku.
Doo dox de. Ku amuti bagage jamono bii may waxe yoon nii, man nag waxuma ne sëriñ si nga xamante dañuy xëy xëy rek mbay doonib sëriñ ak sëriñu média. Xëy na nag maa ngi wax ci télé, waaye dafa am sëriñ yoo xamante ni ci télé ba lañ mënee. Yaa ngi may dégg bu baax, noonu la demee. Dafa am sëriñ yoo xamante ne ci télé ba lañ mënee. Ñun nag lii may def nii nekk sax man ñi nga xamante ni fa laa jógee duñ ko def parce que ñoom xamuñu télé. Mag yu njëkk ya xamuñu woon télé, suñuy maam yi xamuñu woon télé. Ku ne xam na ne moom séeréer moom mooy loolu.
Waaw, xam nga sama classe gi faaw ñu jóg ñëw di la xool si, di la wan àdduna, maanaam wanale la ak waa àdduna, maanaam xam ni ñii naxe ñi ngi fi di naxe.
Waaw.
Ñii fen ñi ngi fi di fen, ñi am xam-xam bu wér ñi ngi fi xam-xam bu wér di jëf ci lu wér. Man dama doon def fii émission teggi ay buxaaba yu bëri, teggi ay gaa yu xamul dara yu bëri, wóolu la, doy loola, xam sa xam-xam, woo la wax ca ak yow la may wax ak yow, nga wax ca loo xam ne kenn dindiwu ko. Baye Sall, ñu ñëw ci maanaam bu ñu nee bayre, bayre pour doomu aadama bi, soof nga nit ñi, kenn du la yëgal dara, xewoo, kenn talu la, foo tëdd di nelaw mañ leen faa bàyyi ba ngoon jot, kenn du lijjanti ndax yeewu nga. Ku mel noonu mën nga ko defal bayre boo xam ne toujours lu ñuy defati daañu ko bàyyi xel.
Man su ma man mbay su ma neexee ma defal la bayre boo xamante ni giñ naa ci Seexul Xadim ne dañ lay xel di coow, da ngay siiw, da ngay xew.
Da ngay xew.
Waaw, da ngay xew, waaw, da ngay xew, da ngay xew. Maanaam soo doon taxaw a taxaw di yuuxu ci mbedd bi da ngay saf ñëpp.
Foo romb ñu ni man.
Barke Seexul Xadim. Waaw. Doo dégg ba bayre jooni jooni sax daa am. Ba xamante ne da ngay jubal mbooloo nga wax ko. Su la neexee da nga koy wax spécial, daal di koy diwo ci sa kanam. Bisimilahi mu ref ndaxaar na ref na safoy safo maag safo njaaj safo yeq safo bal.
Foo toog mbooloo mi.
Wóor na Sëñ Tuubaa Mbakke foo taxaw saf ñëpp, man maa la wax loolu man Saliou. Bayre jooni jooni sax daa am. Te léegi nga koy def, waxuma laa nag bayre boo xamante ne da ngaa ñëw Baye Sall defal la bayre bu ànd ak kaaraange ba pare walbatiku saf la. Billahi da ngay xew, billahi da ngay xew. Soo xewul kay ma dooni pël ba doo bañatee doon séeréer, pël lay doon.
Bu émission bi jeexee ñu waxtaan ci suuf, ndax sama classe bi nga xam ne moom ba ñu fayee kii ñu xamul kañ la. Faaw ñu wax ci suuf. Baye Sall, ñu gis ne jigéen ñi ñu ci bëgg, ñu ci bëri ndeysaan dañuy bëgg borom kër, mais ñaare ku ñëw doo dellu si. Ñii naan faro rab la, ñii naan daa ñàkk sens. Am nga ci ay mbir?
Waaw, dafa am ñoo xamante ni nag faru rab moo leen di téye. Am na jigéen ñoo xamante ni ne faru rab moo leen di téye. Dinañ am nag ay far, dinañ am ay far, waaye kenn du ñëw dëggal boppam. Ku ci ñëw bay waaj a dëggal boppam rek faru rab bi dëddale la ak moom.
Ku ci dem ba jubloo.
Ba jublu takk rek bu naan man de sama boy bi yàgg na ak moom, dama koo bëgg a takk fi mu ne nii. Yàlla xam na ne soo ci taxaw dox ci ay jéego rek faru rab bi daal di lay tàggaleeg moom. Bu dee fii nag ci man la, da nga ñëw jël sër bu weex, popeline bu weex bi, ci laa koy dindee faru rab bi kay fale nga koy dindee ca gaaya. Gaayaa nga ne soo fa duggee léegi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu deñ.
Daan nga ko dindi bu ma juumul ci 3 fan. Léegi
3 fan àggatu fa de, ndax booba noonu dañoo sori woon. Booba noonu dañuy dem Kidira di ñëw. Léegi nag mu ngi ak ñun fii.
Alhamdulilah.
Métteetul.
Góor ñi da ciy am de, da ciy am bëgg soxna mu jafe lool.
Waaw.
Foo ñu ne la du fi.
Waaw, faru rab day jàpp ku góor jàpp ku jigéen. Xanaa xam ne faru rab bu góor sax a gën a garaaw bu jigéen, parce que da lay géntiloo. Yaa ngi dégg, di dox sa digganteeg sa soxna bu du ngeen am doom, di dox sa digganteeg sa far ba ndax sa xaw ma nuñ koy waxee, gel lañ koy xaw ma, ah ba doo ko takk.
Coow li guddi, coow li
Coow guddi coow bëccëg, sa xarit di leen di jubale rek guddeeg bëccëg, fekk faru rab bi moo lay fiire ak moom. Bu dee ku góor la benn fan benn fan, soo génnee say sarax, suñ duggee ca ruq ba, suñ génnee Seexul Xadim nga tàggoog faru rab. Bu leen fàtte ne njàndam a ngi fi de.
Dëgg la Baye Sall, ñu gis ni itam da ngay takk nit indi ko ci kër gi. Bonjour les dégâts, coow li démarré ci kër gi, coow guddi coow bëccëg, budul goro yi di njëkkee li wala jëkkër ji ak jabar ji, kaaraange biir kër.
Ana Ana boole mbay, ana boole seeni rawaan ngay jël boole.
jàmm sax fa.
Xam nga wax naa ko ci émission bi bale paase, soo jëlee rawaanu mbay jël rawaanu Sëñ Saaliw boole leen, xool ko ci seetub dërëm mu génne la sarax yi nga def, nga génne say sarax def boole. Soo ko dugalee ca ruq ba, barki Seexul Xadim, jëm ak takkandeer lay doon. Kenn du dem bay sa morom, jëm ak takkandeer. Waa kër ga kenn dootul dem bay sa morom. Boole gën a gaaw.
Boole gën a.
Waaw, boole man dama leen di boole waa kër ga ñëpp ñu doon benn. Waaw.
Ah, loolu de ñi seen kër bëri coow war nañ ko dégg.
Surtout aawo yeeg ñaareel yi nii.
Waaw.
Barki Seexul Xadim, Sëñ Saaliw ci gaaw. Damay boole rek, boole rek, dama leen di boole rek.
Dee ci dolli goro yi njëkk yi léeg-léeg.
Di leen ne dañoo xaw a doy waar de.
Waaye daal kër yaa ngi xumb de.
Aha.
Ndax li tax mooy néew kàttan gi daa yaatu de. Gaa yaa ngi koy coow de. Waaw, loolu moom noo def ak moom?
Keng. Déggoo de, amoon na émission bu ñu defoon yàggul dara, ma ne la keng. Mbay, da ngay wut, am na butéel yu ñu fiy defal ñu koy wax keng. Soo ko naanee, barki Seexul Xadim, di nga dégg xuloo boo xamante da nga naan déedéet. Da ngay mel ni gaa yooyu di.
Tubaarkàlla. Kon de gaa yi war nañ laa wër si. Gaa yi daal léegi ci WhatsApp bi lañ koy kal rek. Ku génn ñu naan saa yi teel ngeen a tëddi de, ah, ki ci buntu bi. Kon nag mbir ma ngoog fi mu toll nii moom, fu lu mel noonu sonaloon rek war naa mën a kii.
Waaw, du caaxaan loolu moom su amee. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ku ci ñëw fii nii, soo ñëwee su ma la joxee butéel bi moom, su neexee suñu borom, yow moom bu dee am nga soxna moom, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dootoo tàggoog moom mukk ci àdduna te du ngeen juboo.
Ayca, ñoo xam ne nag daaw ma leen bàyyi xel sax, mais lébu yi dañuy coow ni dañuy dem ak gaal yi ci diggu ndox ma, waaye daanaka bu ñuy ñëw la ñu lakkoon ci gasoil sax dañuy perte, ndax du ñu jàpp, daanaka jën yi dañuy daw. Domaine boobu xanaa am nga ci ay tegtal.
Waaw, ndax gaal dañ koy sangat. Xanaa xamu ne gaal comme ni ngay sangoo yow doomu aadama gi.
Gaal gi dul jóg ci biir géej.
Wallahi da nga koy sangat, parce que géej daa doy waar nag it nag.
Aha.
Lu ne ngi ci biir. Liy dox nii ci doomu aadama yi, liy dox nii mala yi yeeg lépp, lépp a ngi ci biir géej gi. Soo xoolee li ne ci géej gi nekkul ci jéeri gi, doo ko dégg gaay di ko wax. Li ne ci géej gi nekkul ci jéeri ji.
Kon nag waxal ak mooy.
Maa ngi nii, su may tuuru il faut ndoxu géej bokk ci. Su may tuuru il faut suufu géej bokk ci. Am na xoor boo xamante ne ab xoor lañ ko wax, xanaa man ab séeréer laa, dégguma olof bu baax, ab xoor la ko séeréer di waxee. Il faut mu bokk ci. Ci lay door a mën a tuuru. Alpha dina ca d'accord, alpha badara dina ci d'accord, junna jun alpha dina ci d'accord, albi ñaata kinding dina ci d'accord. Te ñooñu yëpp ñoo bokk laak, ñoo nga ne ca biir duq ba.
Kon daal nappkat bu ci demati napp ji indiwoo la nga bëgg, yaa ko teg sa bopp.
Maa la ko wax de.
Ak Baye Sall.
Dama koy samp gaal ba, dama koy samp ba pare sangat ko. Su duggee ci géej gi, su ñëwee su indiwul jën, barki Seexul Xadim, ma xaj doon a pël.
Temps yi accident yi ci biir géej gi bari na, da ngay dégg gaal gu dem këpp na, nangami nit dee na ca, ñii feeñ nan, ñii feeñu. Ñaare luy waral yu mel noonu?
Ñàkk a samp rek ak di demee neen. Gaal ak doomu aadama ñoo yem, daa war a am kaaraange bu mot sëkk. Man damay samp gaal, am na gaal yu ma yor di, am na gaal fii nii Kayaar, am na gaal bu ma fa yor.
Kon de yaa ngi waxtaan ak i mareyeur.
Yàlla mi ñu tiim, am na gaal yoo xamante ne gaal bi ma mujjee samp jamono yi bi may waxee ne jur na ñetti gaal yoo xamante ne diggante bi ma ko samp ak léegi yàggul.
Baye Sall, noonu la borom oto jën yi, mareyeur yi amee problème, ndax da ngay duy sa oto jën dem ci marché war koo jaay, ñëpp du mooyu la.
Waaw, ubbeeku.
Loolu itam daan ci wax. Du mooyu la ba oto ba man fa am une semaine ba 2 semaines du jar.
Xanaa xam ne jaaykat yi suñ muusoon dañuy wut garab googu ñuy wax garabu safoy. Ban ba bant bi rek ngay jël di ko soccoo, toog fa ngay toog di jaay. Seexul Xadim seede ne bant bi soo ko soccoo ñaari socc, socc ko rek nii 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 nii, doomu aad la ngay jaay léegi mu jaar ci lu gaaw. Garabu safoy.
Yow de loo wax mat naa dégg, ndax am na ci loo xam ne damay faral di wax, yow rek Yàlla xam koo xam ne daal mën nga defal nit loo xam ne sàllaa bu ko neexee mën naa bañ a xëy te xaalis bi day ñëw.
Maa la ko wax de.
Loolu man maa ko dund man.
Maa la man dama lay liggéey.
Man mbay normal, man maa ko dund. Su la neexee tëddal di nelaw ak yeewu te xaalis bi day ñëw.
Maa la ko wax. Ñun mbay de, man Saliou dama lay liggéeyal nga am xaalis, nga am alal. Man mën naa laa liggéeyal nga am alal, am xaalis, te doo ci def lu bon, doo ci def lu Yàlla suñu borom bëggut.
Du ma fen.
Doo fenit. Barke Seexul Xadim.
Da nga maa xaw a yàq ci benn boor, ndax fi ne su ma ñàkkee xaalis damay dof, ndax tàmmuma ko, tàmmuma ko. Ñu bëri dañ may wax waaye yow sa xaalis fan lay jógee? Ma leen alhamdulilah rek, jàppanteeg waaju baax rek. Mënuma la tàgg, dafa am liggéey bu ñu séq. Waaye nit nga koo xam ni bi ñuy doog di xamante rek ci laa la jàppe, ba tax yenn saa yi bu jamono tolloo fii ma jóg ñëw ci yow ngir que nga gën a laay biirewaat jaami Yàlla yi. Ndax tey ji bu fekkee gaal yi dañuy dem ci géej gi di fa des, ñii di nappi di ñëw du ñu indi la ñu bëgg. Oto jën yi nga duy sab oto jën ñëw taxaw 3 fan mel dañ laa dumóoyu ak yeneen ak yeneen. Faaw ñu ñëw toog fii waxtaane ko. Baye Zale, dafa am ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tas. Lu ñu dugg ba am ci yaakaar mu tas, moo xam bërëb bu ñu lay jox la, wala oto la, wala kër la, wala xaalis boo yaakaar day tas, ñu naan man yaakaar jiguma.
Xanaa xamu ne mbay ñaara ngi nii day dal ndaw ñi ak ñeneen sax ñu dul ndaw ñi, maanaam ñi ñaanlu ji. Am na sëriñ soo xamante ne soo fa demee ñu yëkkati sunguf jox la, Sunguf boobu xooluñu ba xam ndax seeni rawaan ànd na, xamuñu ndax dañoo yëkkati sunguf sa rek jox la. Ñu nga commencé sangatu sunguf soosu noonu rek, sunguf sa daal di lay tëj.
Kon am na ñoo xam ne gëm naa ni à cause de sunguf ci la seeni mbir tëjoo.
Lu bari, lu baree bari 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 di sangatu sunguf yoo xamante ne day lay tëj, parce que kan la ko jox xamul dara ca sunguf sam la jox. Ba ci xaatimul alxuraan sax am na xaatim yoo xam ne soo ko sangoo mu tëj la, parce que da nga koo war a xoolal nit ki mbay, da nga koy xoolal ay mbiram ba xam fi ngay teg sa tànk nga door koo mën a faj. Garab gu la sutul mënu laa may ker.
Baye Sall, ñuy def GP di jële marchandise bitim réew di ko indi Sénégal, di jëlewaat marchandise Sénégal di ko yóbbu bitim réew, dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe, faya faya fay ba sonn, mu ñëw tak port wala ay douane teg ci loxo, teg ci loxo ba da ngay mujj découragé, bàyyi leen ak bagage ba da lay gënal jël ko. Am nga ci ay ñaan yoo xam ne jafe-jafe boobu dana teggeeku nit?
Loolu ba tey ci wàllu baana baana samp da cee bokk. Mbay, xanaa xamoon ne nit ki soo fekkee da ngaa samp, loo dugg loola day gaaw te day oyof te doo benn gàllankoor du la ci am. Maanaam su fekkee da ngaa ñëw def samp ci Baye Sall di dem di jëli ay matériel fële Italie wala feneen beneen réew foo ko mën di jëli, man Sali balaa ngaa départ dinaa la ko xoolal ci seetub dërëm dara. Bu dee ay gàllankoor nar na ci am, ma ne la bul dem jour tel, jour boobu baaxul, xaaral ba jour tel nga dem. Heure boo demee benn xoos-xoos doo ko ci am. Waxuma laa duwaañ yi de, waaye sawri dixième sax du la gàttandu.
Ndeysaan Baye Sall, jamono toll foo xam ne léegi gars yi fay bor da leen a të, dañ lay leb ba pare duñ la fay, nit ñi am ci jaaxle.
Loolu mbay, maanaam dañ cee, maanaam dañoo toll foo xamante ni ne doomu aadama yi ñoo dul comprendre, ndax da ngay gis jamono yi léegi nga ku dem ci nit leb ko, bañ ne du la fay. Pourtant mën na am mu am ko, mën naa am it mu bañ koo am, waaye su fekkee da koo am te bañ ne du la ko fay, taxaw dëgg la dëggal boppam ne du ma la fay, jàppal ne am na fu mu teg tànkam, xëy na daa am wóolu doolem wala mu wóolu sëriñam rek.
Yow mën ngaa ñaanal ku ñu ameel bor ba mu jotaat.
Maa la ko wax de, na ma jox ka ko amel borom turam rek, ma xool ko ci peetaaw ba ay rawaanam taxaw mu nangoo génnee sarax yi. Bilay jour boobu ngay xam ne xabtal gaaw na.
Bu dégg naa say kàddu nga ne di nga faj dof, waaye yan façon dof?
Bu dee koo xamante ne daa xëye xëy rek dof, dañ koo liggéey, nañ ko liggéeyee. Su fekkee sëriñ moo dem liggéey kooka mu dof, sëriñ ba nam ko liggéeyee, bu dee dee ñaan alxuraan dama koy dindi ci seetub dërëm. Bu dee jalañ la yor mu gën faa neex, ndax ñun moom galaaj bu ñuul lañ yor. C'est comprendre baax. Lépp loo xamante ni ne noonu la ko war a mën a liggéeyee rek, ma xool ko ci seetub dërëm, dama fay jaar dindiwaat ko. Man du ma def lu bon, waaye damay dindi lu bon. Man Saliou du ma def kenn lu bon, waaye damay dindi lu bon.
Ndoxu cité ay hémorroïde ak tension yooyu de moom xanaa sëriñ su ndaw si moom.
Ñooñu moom dama koy bàyyi ñi seete 2000 ak 4000, ñooñu moom ñoo ci aaye. Damay bàyyi ñi nga xamante ni ne dañoo nekk côté Ndakaaru, ventilo yi di leen upp, affaire yi daal di doy waar, site yeeg télé yi di leen dar, ñuy seete 2000 ak 6000. Loolu moom xëy na côté boobu mën nañ faa nekk, waaye man moom côté yooyu moom xawma ci daara, mënuma ko ci it nag. Tey sama liggéey sax mayuma ma jot boobu may toog di faj yooyu yu ndaw ndawaan yooyu. Samay bagage moom weesu na foofu, moom daa ëpp sax ci ñoom.
Baye Sall, ci jigéen ñi nga xam ni dañuy nekk ci néegu sëy yi ak ñeneen ak ñeneen, nopp dañ koy yëngu. Maanaam sa jëkkër gën la bëgg, famille bi ñëpp def la seen biir xol.
Loolu moom mbay, soo la neexee taxaw ca marché ba laaj ko, jeeg bu la romb dina leen ca Baye Sall laa jóge. Yàlla mi ñu tim xam na ne bu dee koo xamante ne sa digganteeg sa borom kër rek, man noobal la ko ba dootul ngeen tàggoo ci àdduna. Xam naa ne su amul ñaareel moom dootul takkam ñaareel moom. Bu dee da am ñaareel te bëggoo mu am ñetteeli dootu ko te amati moom, ndax su ma ko jàppee ba bàyyi ko, Seexul Xadim seede ne suy demati marché Ocass ne la maa ngi bëgg a dem te ñëw.
Sa jëkkër dar la yow rek.
Ma dar la rek, dootu leen tàggoo bu mukk. Man Saliou, man maa la ko wax.
D'accord, xam nga bu ñu nee bayre ñaare, bayre góor da koy lañ ko gën a xamee. Mais jànq jeet, man gis naa jànq joo xam ne nee nañ buñ gisoon bayre dañu koy jël. Est-ce que yow yaa ngi def bayre pour jigéen, góor ñi topp la bàyyi la xel?
Man bayre dama ciy defar, bu dee ci jigéen it, ah dañ koy am. Man ma am na artistes yoo xamante ne ay artistes yu jigéen lañ, te fi ma yooyu nii dañoo xew. Yàlla mi ñu tim xam ne duñ man nag du ma baax waxtur moom, waaye am na artistes yu bari yoo xamante ni ñoo ngi biir Dakar jamono yi may wax yow nii, guddi ak bëccëg ñoo ngi déggante, te ay artistes yu jigéen la te dañoo xew. Su mu ne nii Sénégalais yi suñ tuddee kenn, balaa ñoo tuddee, balaa ñu tuddaat keneen tudd leen, ñoom dañoo xew te ay bayre. Te nag man du ma la defal bayre 3 fan de wala bayre semaine. Doo dégg koo xamante ne daa jëkkee woon a siiwur ba Sénégal yëpp teg ko bët, mu jékkee-jékki ne kamaj, ah bayre une semaine la.
Kon de jombul ni moo dal Abu Cubalo.
Bayre dañ koy samp.
Abu Cubalo de jombul ni yooyoo ko dal.
Bayre gis nga Gis nga nit ki soo koy defal bayre da nga koy samp mbay, da nga koy samp mu dox ay at ba muy faatu day xel di siiw di xew. Man dama lay liggéeyal nga xew, siiw xew, fu ñuy tudd doomu aadama yi di la tudd, wallahi.
Dëgg la Baye Sall, jamono toll foo xam ne accident yu oto yi, naka la nit di def ba am gàllaaj ba mucc ci, ndax di nga yëngu ci loolu?
Waaw, bu dee ci oto, da ngaa yore oto di bëgg a mucc ci accident, am na ñeenti téere yoo xamante ne moom laa la ciy defal. Yaa ngi dégg?
Yi de classe coro Cuun gi fel pneu yi rek ci yoon
Yaa ngi may dégg? Am ñeenti téere yoo xamante ni bu dee gaa yi ñi ma nekkal, bu dee ñi ma nekkal, ndax moom su ma toogee naan borom jinne yi moom damay mel ni ñoom noonu, du ma ne borom jinne yi, waaye su ma waxee borom xam-xam yi dinañ xam fi may waxee. Bu dee alpha d'accord na, alpha badara d'accord, junaa jun alpha d'accord, albi ñaata kinding d'accord, ñooñu moom suñ d'accordee, wallahi al azim bilaa walay taala, lu kenn du ko waxati.
Waaw, ndax Baye Sall damay dégg ñu naan oto yi dañ koy yàq.
Waaw, dañuy yàq oto.
Jóg ci ay accident wala oto bi mel ni lu umu client du ko am.
Wala sax mbay yow nga dem jëndi sa oto ñëw sa moroom koo xamante ne laa yéenewu la ko, dem ci Baye Sall ne ko defal ma, defalal ma oto ba mu am xabtal, du fa am 3 fan mu mbëkk dara, day xabtal, ñu def ko xabtal, tuur ko lootoot.
Lu mu jógee dal ci leneen.
Amul sax ma dem te ñëw, day dawal dara, du ko du gémmantu, du def dara, dóor ko ci miir wala mu dóor ko ci garab. Waaw, da koo yóbbu ci sëriñ ne ko defal ma nangam ak nangam ndax oto bi yéenewu ma ko, wala def maa def nangam ak nangam, fay nag génnee ci fay sëriñ ba, fay sëriñ ba, génnee saraxam, fay sëriñ ba. Yow nga yàq sa oto ci lu gaaw ndax yéenewu la ko. Ndax kat mbay kaay ma xamal la, loo mën a mel ak noo mën a am ci àdduna, am nga noon boo xamante ni su sañoon doo soo nelawee doo yeewu.
Waaw, réew mi de ku leen di saraxu lañ bëgg.
Mu ngi noonu, kenn bëggu fi kuy avancé wu.
Kuy ndey
Moo tax jamono bii nii daa toll ci jamonoy bagage. Taxaw.
Nelaw jeex na.
Ne de kenn nelawatut, kenn nelawatut fi mu ne nii, kenn nelawatut. Man nag de li may ragal nag mooy ngay dem wuuti kaaraange wala ngay wuuti ku la samp, dem defoo dara lu dul dem ci sëriñ si xew yii nii, sëriñu télé yii, moom laay bañ a dégg man.
Baye Sall, nit ki nga xam ne danga koy bëgg, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki, am ñu ci parents yi ñoo xam ne am nañ cër ca sëy ba lànk ba diggante boobu nara am gàllankoor, mën nga ci mbir?
Waaw, su fekkee Waaw, su fekkee ñaar yoo xamante dañoo bëggante, seeni waajur yi bañ, te mu leer te ma ñëw xool ko ci seetub dërëm, mu leer ma ne ma ñii moom, kii moom su ma ko liggéeyee seeni rawaan ànd na te samp na njaboot ci kanam, su neexee suñu borom, waajur yi rek laa soxla seeni tur, waajur ya laa soxla seeni tur, liggéey ko ci, liggéeyal leen ba ñoom ci seen bopp ñooy gën a bëggati sëy ba.
Ñaar ñu bëggante, waajur yi bañ.
Loolu kay def naa ko fii yàggul dara, Tuubaa gi.
Ku dëmm jàpp nag moom.
Ah.
Léeg-léeg nit dëmm da koy jàpp.
Pourtant Pourtant am na ñoo xam ne nee nañ amul de, waaye ku ne amul rek daa dalaa jàppul.
ko mën a waxee.
Am na de, am na ñoo xamante ni ne dañ leen di tooñ, dañuy ñëw fii nii ma dëpp leen. Man Saliou, ñu ñëw ne ma Saliou, Sëñ Saliou na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma man de dañ may tooñ, damaa bëggoon nga dëpp ma. Ma dëpp ko, su nelawatee dootul yeewu, boy doxi defe da leen, dootul soxla kenn, dootul defati kenn su amul bor.
Kon foofu da ngay dëggal li nga xam ne dama koy faral di for ci sama ñoom maam, ñu ni xam-xamu dëmm, dëmm xam-xam la boo xam ni ndey ji ci diggante bi mu la ëmbee nga koy amee.
Waaw, day am. Am na ñoo xamante ne dañ koy am, am ñoo xamante ne dañ ko ndono lay doon ci ñoom. Am na ñoo xamante ne dañ koy nàmp, am ñoo xamante ne ndono lay doon ci ñoom. Waaye dëmm boo xamante ne amoo bor, soo ñëwee ci Sëñ Saliou nee ma dëmm laa, ma dëpp la.
Ah, kon de dëmm bu mel ni coro coon wala njaga jum war na laa gis. Waaw, ndax jamono toll na foo xam ne daal moom yooyu moom nañ ci Yàlla musal ba ca kanam. Baye Sall, dañuy daal di continuer nag, ndax temps bi mi ngi dem. Waaye dañ continuer waat tuutee tuuti ndax jamono moo ko laaj. Baye Sall, dafa am loo xamante ni bii nag faaw ñu gën ci yaatal tuuti wàllu seet. Baye Sall, mën nga seetal ki nekkul ci réew mi?
Waaw.
Jëflante ak moom jëflante gu mucc ayib.
Bu dee koo xamante ni ne Bu dee koo xamante ni ne nekku fi, muy seetu distance, man dama dul lekk xaalisu seet.
Gaa yi soxla nañ ko.
Bëgguma lekkal doom benn doomu aadama ci sama wàllu liggéey loo xamante ni gisuma résultat. Man looloo tax alal boobu nga may jox ma war koo lekk, damay gis résultat ba pare nga door maa jox loo may jox. Looloo tax su fekkee koo xamante ne seet en distance la, danga may dugalal 3000 ma génn la saraxu seet bi.
Parce que dërëm kenn mënu koo wari, kenn mënu koo wéef.
600 mooy saraxuk ceeb gi.
Koo xamante ne daa génn nekku fi, ma war koo seetal distance. Soo ko dugalee ba pare, balaa ma laa seetal dama lay génneel sarax yi. 3000 yooyu moom laay jox gone yi ñu génneel ma sarax yi ba pare, ma tuuf li say rawaan, xool ko ci seetub dërëm. Say rawaan taxaw, lu ma ca gis wax la ko, ñu door a commencé liggéey.
Kon yow dërëm ngay seete.
Dërëm lay seete. Waaye su fekkee distance la, dag ñuy dugalal 3000 ñu génneel la saraxu seet bi. Say sarax lañ lay génneel ba pare. Ndax dërëm kenn mënu koo weef wala nga koy ware. Ku ko mën it mën nga ma koo dugalal, moo ma gënal nga may dugalal 3000.
Gàllaaju sàcc jamono jiñ toll nga xam ne njaga jum moom jigéen ñi sax a dàq sàcc léegi. Am na ci jànq ji, am na ci jéeg. Sàcc moom léegi professionnel lañ ci. Góor lañ daan gis muy yëkk yukki sàcc, ñu naan sàcc bi. Léegi nag jigéen ñi ñoo ci jël raw gàddu gi, surtout bu événement jub see. Gàllaaju sàcc ci biir kër, gàllaaju sàcc ci bërëbu liggéeyukaay, waaye gàllaaju sàcc ci saak bi nga yor ba kenn du ko laal.
Ba tey dafa am laar boo xamante ni moom lañ ciy liggéey. Ñoo ngi ciy génnee ay saraxam 75 000. Saraxam 75 000 lañ koy génneel fële ca biir.
10,000.
10,000 moom ngay génneel ñoom alpha. Soo leen ko génnelee, tuural leen ko fële ne ma génneel la laar booba noona. Am na laar bu cay génne, soo ko installé foo ko mën a installé foofa, ku fa dugg mooy raw kàkkatar.
Baye Sall, gars yi yemuñu ci sàcc bagage yi, dañuy sàcc nit ñi.
Déggoo li ma la, su la neexee nga takk ko. Soo ko takk Yàlla xam na ne soo ko takkoon tey laar boobu noonu, soo ko takkoon dugg ci oto, ki nga dendal ci sa wet noonu, ku koy jël mu ñu yëg ko, ki la dendal laa, ki nga dendal.
Kenn du la sàcc. Kon nag Kon nag kilifa yi yor ay tuut tànk ci ndax politiciens yi bu élection jub see dañuy mel ni dëmm yu jëful.
Suñ koy sàcc. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Xale yi dañuy réer, ñii ñu di leen rey, ñoom lañu koy jiiñagun. Ndax it dafa am loo xam ne nag am na diggante boo xam bu ca xewee duñu ko jiiñ lu dul ña ca xewle woon. Te jortu nañ Sénégal di ko faral di gis, amul sax jortu bu élection jub see wala yu mel nii, xale yu bëree bëri dañuy réer, ñii dañ leen di rey, ñu naan ay sacrifice la ak yu mel noonu. Comme nag bëgg ngeen a aar seen njaboot gi, ñëw leen fii ci Baye Sall, incha allah ñu defal leen kaaraange koo xam sa doom du kuy réer bañ di ko sàcc.
Da cee bari de.
Jël sax la ca dul am ba di ko delloosi. Ndax am na ñoo xam ku leen jël di nga leen delloosi.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaye dul am ba ñuy delloosi.
Waaw kay.
Joxel sa numéro, Baye Sall.
Waaw, 77 984 31 22. Loolu daal mbay su amee ci élection yi, te it am na lu ma la waxoon yàggul dara ci wàllu élection yi. Yàlla xam na ne politicien boo xamante ni nangu ngaa génnee say sarax, ma samp la fal la. Billahi.
Waaw, am na ñu ñàkk fayda ñoo ma waxoon, ñoo xam ne fi mu ne moom ñoo falu.
Ma ñu
Gaa nag sama waay.
Waaw.
Waaye maa ne ah.
Ba dama la ne
Dinañ so monsieur le maire.
Dama la ne woon ñoo ci élection maire yi laa la ko waxee woon, defe naa fii.
Parce que da nga ma noon élection maire yi dina am ñoo xam ne ay ponkal la ñuy doon ci seeni gox, dañuy daanu.
Waaw.
Ñëpp doon ñoo leen di
Waaw, ñoo leen di remplacer.
Ahmed Aïdara, Alioune Sall.
Wallaahi, wallaahi azim.
Barthélémy Dias, maire bu Dakar.
Nga ne ma dugal vidéo yi, ma ne la bul dugal vidéo, bul dugal benn vidéo.
Sa xew fii.
Waaw.
Bippewaat la ci loolu, nga ne tey du ma ci wax.
Waaw, maa la ko wax de, wallaahi azim. Te ñooñu nag, ñooñu politiciens yooyu nga xamante ni ñoom laa gisoon ñu falu, képp koo xamante ni ne falu nga ci élection yi passé nii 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 nii, ci ñi nga xamante ni falu woon nañ, soo yee boo xam ne de amel nga ma njukkal, parce que génne naa la sarax, ñaanal naa la te yëgoo. Man damay ñaanal doomu aadama gi te du yëg. Waaye politicien boo xamante ne bëgg ngaa falu, soo ñëwee fii ma samp la, fal la. Su la neexee nga gën ci presse bi ne Baye Sall man moo ma ko wax, soo faluwul man ma xàcc man. Barke Seexul Xadim, billahi.
Ah, politiciens yi de moom ñi ngi lay dégg, ndax jamono jiñ toll moom ñi ngi jublu élection député yi. Te daanaka ku yóotu maire boo sañoon doon député. Ku yóotu député boo sañoon doon ministre.
Maa la ko wax.
Ku yóotu ministre boo sañoon tey doon président de la république.
Maa la ko wax de.
Baye Sall, fi may daanee la rek daanaka, ndax itam li ñu jël ci temps bi bëri na, xëy na waxtaan bi am na am solo goo xamante bi ni question yu ci bëree bëri sax, xëy na dama koo tënkandi, ndax du lépp las mën a wax, dañuy junj lu gàtt ak su néew, nit ñi gën ci mën a vocaliser wu ba jaar ci numéro téléphone bi. Suñu dégganteeg yow rek ñu defale la ko nu ngeen ko na ko nit ki bëggee. Baye Sall, ñi nga xam ne dañu tas sëy bi, tas na, waaye gis nañ ni loxoo ko yàq, yooyu dafay bari. Te léeg-léeg loxo yu am doolee koy yàq. Nan nga mën a jëf, est-ce que mën nga jëflante waat ak jëmm yooyu ba boolewaat leen ba yàq doot ci am?
Waaw, su fekkee maanaam day sëy léegi, kooka am koo xamante daa dem ci sëriñ ñu liggéey ko ba sëy ba tas, su ma ñëwee su ma ko xoolee dama koy dindi, Fam ko jaaroon ca liggéey ba, foofa lay jaaraat, génneel ko ay saraxam, mu daal di deñ ba pare, ma defal la boole ba pare, samp leen yéem ñoom ñaar ba dootuñ tàggoo fen, ba kenn dootul mën a dem bàyyi sa morom. Soo ko dindee ba pare dama koy def. Su fi am na sëy yoo xamante ni nag faru rab a koy tas, am sëy yoo xamante ni ne dañ doon génn ak beneen waay boo xamante ni ne ku mel ni Njoogu Kan rek du dem, yaa ngi dégg, mu dem liggéey ko def seen diddale xabtal, dëddale leen ba pare, sëy ba door a dugg seen diggante, sëy ba dox tuuti, xabtal ba door a jàpp ak dëddale ba sëy ba tas. Loolu day am. Su ko defee nag lépp loo xamante ni gis nañ ko ci tax dama koy daal di dindi. Su ma ko dindee ba pare defaat boolewaat leen ñoom ñaar ba sëy ba dootuñ tàggoo ba mukk. Su ma ko dindee ba boolewaat leen, dama leen di boole ba seen diggante ñoom ñaar dara dootul dox seen diggante, dootuñ tàggoo.
Fii ñu koy tëjee, dëkk bi metti na lool, bëgg fukk juróom tëla wàllu am boo xam ni nit ki dana ko am ci amin bu rafet, yor ko faj ci ay soxlaam ba kum ci mën a dimbali dimbali ko, muy am boo xam ne bu jaar yoon lay doon, ndax nit nag dina ñàkk-ñàkk boo xam ne bu amee da koy bett. Est-ce que mën nga yëngu ci wàll woowu, ñaanal nit ba suñ borom defal ko xéewal yoo xam ne dana kawe njortam?
Mbay man damay lay liggéeyal nga am.
Ñi umu dañoo bëri de dëkk bi, sama classe dañ fi bëri de, dañoo bëri ay soxla, bëri ay problème, xewunu maanaam askan wi nga bokk duñ la yëgal dara ba jàmbur di la yëgal.
Déggoo li wala dama ne wax
Doo dem fenn bokk faaw nag ngay xool koo xam ne dana mën a
mbay barki de laa la wax fii ne la man damaa bëgg sëriñ si taal gaa yi, damaa bëgg ñuy taal gaa yi, parce que ki nga xamante ne daa bëgg juróom fukk te xaw ma niñ koy wax, bëgg fukk juróom te la nga ñëw di ko laaj weexal bu dul jeex, lekk ko lekk ba mu jeex te la nga koy liggéeyal tegagu ci bëtam, loolu du yoon.
Ah, da ciy baax moom.
Damaa wax barki dem ne leen ñaan yomb na waaye résultat moo jafe. Sëriñ si nañ génnee résultat yi ba pare bàyyi doomu aadama yi ñuy nax di lekk seeni xaalis. Loolu dama koy dagaan sëriñ si, sama mbokk maaraay dama leen koy dagaan ngir jëmu rasulillahi, nañ ñaanal doomu aadama yi ñu am, ñaanal doomu aadama yi ñu wër. Te nit ki soo koy ñaanal nga ñaanal ko ci sutura, ñaanal ko ci njekk ak teraanga, ñaanal ko ci de Yàlla suñu borom dong tax ki la yaakaar jóge fële ñëw ba ci yow, mu ne damaa bëgg nga ñaanal ma nangam nangam, am problème am, ñaanal ko ca famu ca njekk ak teraanga ak sutura te Yàlla suñu borom dong tax, su gisee résultat jox la. Waaye bàyyi leen di ñaanal nit ki woo site internet mu ñëw di leen caméra ngeen koy ñaanal di ko xëpp ndox ak di ko xëpp galaaj ngir lan, ngir seen ñu gëm leen ak wala ngay woon ay vidéo, loolu baaxul, loolu doxut. Ñaanal nit ki, ñaanal ko ci Yàlla suñu borom dong tax.
Waaw, yow de yor nga bërëb boo xam ne sax nanguwoo caméra dugg fa.
Barke Seexul Xadim.
Mel man maa fa mos a dugal caméra ñaaru te man moom damaa të nangootoo nit dugal fa caméra.
Waaw, loolu la, billaahi, loolu dong la de, loolu dong la de. Waaye damaa bëgg nag su fekkee man Mbaye, bu dee man la, dama lay ñaanal nga am alal te doo def lu bon, doo wax lu bon, doo dox ci dara loo xamante ne da lay tilimal, lu dul sunguf ak reen. Ma jaayanteeg yow ba nga am alal bu dul jeex. Man Saliou, soo nangoo génnee say sarax di nga am alal bu yëkkati ci alal yooyu di ma defal teraanga. Barke Seexul Xadim.
Wéra dig yaram gi ci doomu aadama, ñu ni Baye Zale am na fu mu ci yem. Am ku ni ma Baye Zale bu la seetalee, bu seet gi jàllee, mboolem loo xam ne day dal doomu aadama buy dund, waxuñu nag ku dee, buy dund, man Baye Zale bu ma jaleen wanee yoon wi ma saafara sa jàngoro, am na wala?
Man su fekkee koo xamante ni comme noonu nga ko waxee, su ma ko xoolee ci seetub dërëm ba gaaya d'accord, wallaay kenn waxatu ko, ni nga ko waxee rek noonu lay amee. Dama koy saafara ci kàttun Yàlla ak mbaaxam, parce que xam nañ yoon bi, xam nañ niñ koy defee, ci ay sarax la ñuy doxee. Ñun ci sarax rek la ñuy dox. Suñ la génnelee sarax xam lan la moo fa des, weexal. Te sëriñ si nag yëpp ñëpp la nag, ca xanaa bëgg rek lu neex a fi nekk rek. Waaye sëriñ boo mën a nekk ci àdduna ak foo mën a nekk ak loo mën a yor, sarax moo fa ne ak weexal. Leneen leneen nekku fa lu dul sarax ak weexal.
Kon ñiy sëy lu yàgg te amuñu doom am na ci kër yi, moo xam ci ku góor ki la wala ci ku jigéen ki, sëy ay at mënuñoo am bant.
Xanaa xamoo ne faru rab da koy def, te mën naa dox ci ku góor ki, mën naa dox ci ku jigéen ki. Faru rab day jàpp ku jigéen ba doo am doo am sa digganteeg sa borom kër bant. Faru rab yi day dox ci ku góor ki, muy sëy ak ku jigéen ki duñ mos a am bant, te saa yu tàggoo ku jigéen ki, ku jigéen ki su demee sëywaat feneen rek am fa bant.
Yow mën nga ci saafara ba ki taxaw taxawaay bu yàgg sëy ci kër amul doom, mën nga ko ñaanal ba mu am doom.
Bu dee faru rab la kay mbay, déggoo li ma la wax, bu dee faru rab la kay béréb ba ngay dugg rek, bu dee ku jigéen ki la ci béréb ba la ngay dugg, indaale sër pëppaling bi, génnee say sarax, Ma dindi la ko ci kàttun Yàlla ak mbaaxam. 3 fan la woon, doonatul 3 fan, benn fan la. Ndax ba muy doom 3 fan dañ ñoo sori woon.
Faru rab rek moo mën a gàllankoore ci noonu.
Képp bu dul faru rab doon liggéey, koo xamante ne dañ lay liggéey spécial, téye sab njur dugg ci say rawaan, te su boobaa di nga ko génneel sarax yu bari door koo dindi.
Xam nga man Baye Sall, man li ma jaaxal seeni mbir, am na ñoo xam boo leen dëppee caméra lii la ñu lay wax, te man am na ñoo xam ne looloo tax dematuma ci ñoom di leen jël. Dañ lay teg gàcce, dañuy wax ni mën nañ lii, mën nañ lii, nit gis ko ni Mbay normal moo fa dem, voilà, dem jëflanteeg waaje mu lekk seen xaalis, lam leen waxoon fenn neen dara du ca am. Loolu nag man taxaw may wax, mais seen genre gii moom Baye Sall.
Moo tax Mbay ma bëggoon ma génne ci yàggul dara, génn naa vidéo ma ne leen damaa bëgg sëriñ si yëpp manko. Nit ki su ñëwee nee na maa bëgg nga defal ma nangam ak nangam ak lu mu mën ci doon, génneel ko sarax ya, liggéeyal ko ba mu teg ci bëtam. Waaye Mbay nag ki nga liggéeyal ba mu gis résultat, xam ne carrément gis naa résultat, keneen moo lay weddi, waaye kooku bokku ci.
Loolu dëgg la.
Man noonu lay doxee, génneel say sarax ma liggéeyal ak liggéey ba mu mën ci doon. Même alal bi ngay wax sax, barki Seexul Xadim, soo bëggee am alal ñëwal génnee say sarax ma liggéeyal ba nga am alal.
Gars yi de nee nañ alal moom ku ko fi am léegi da ngaa sacrifice.
Loolu man de, man Saliou, dara du jaralu maa def lu bon. Man du ma def lu bon, du ma wax lu bon, bañ naa ko ba ñi ma àndal sax, barki Seexul Xadim, ay jullit lañ. Jaayante naa leen ba ñëpp ay jullit lañ. Alfa jullit la, Alfa Badara jullit la, Junaa Jun Alfa jullit la, Albi Ñaata Kinding jullit la, barki Seexul Xadim ñoom ñëpp jullit la. Man Saliou mii jullit laa, man ci li ma yaakaar. Billahi jullit laa te taalibe Seexul Xadim laa nar a nekk ba may faatu. Kon nag man lu ma lay wax dafa am fu ma ko teg. Dara du ma jaral la def lu bon, du ma def lu bon, du ma wax lu bon, te ku ñu def lu bon soo ñëwee ma su ma xamee lim doon ma dindi ko.
Jërëjëf Baye Sall, gannaaw biñ la santee gërëm la ci woyof gi. Question yi léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne sax day niru ak manque de respect, te fekk na du loolu. Bu doon tey lan ma sa daje maag yow, du ñu àgg foofu, damay ñëw yem ak yow ci question dem. Waaye da ngay sunu nit di sunu kilifa, ñu yàgg jëflante, jëflante goo xam ne nag ñun dañ cee jëlale suñu jëmm, amuñu luñ ciy réccu. Waaye mboolem ku mas a jaar ci man Mbay normal mii, wala koo xam ne jaar nga ci man ba xam la yow ba boole la nit, musu ci am gàcce. Nit day am jafe-jafeem sax, man pour man yaa mën lépp, gannaaw Yàlla yaa xam lépp. Des fois nit damay wax ma la ah waaye wool Baye Sall, boo ko wooyee moom dina la lijjanti. Te noonee ma ko wooyee fale, noonee la cay amee ndam. Waxuma la sant la yow, waaye man mii ko boole ak yow sax daf may sant di ma gërëm. Kon bu ma ñëwee ak yow toog ab diir ne sama waa ji kooroog daaw demoon naa fa seeti ko, naa jugaat daaw man ak mama Saw ñoo àndoon ñëw fi suma jarbaat boobu.
Dëgg la.
Tey ma ni naa jugaatal sama bopp ñëw ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu, ndax dañoo gëj a wax. Moo ma may audience ma mën di dugg ci yenn question yi. Moo ma mën may audience itam ma mën di waxee yow bet waxin bu ma neex, parce que jox nga ma cër boobu ci sa jëmm.
Dëgg la.
Kon yàlla na Yàlla suñu borom yàggal sa taxawaay.
Amin, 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 amin.
Guddal sa fan, yokk sa wér.
Amin.
J'ai osé de le dire, dama koy répété waat. Doo sëriñu dóor kat, doo sëriñu dóor kat, doo sëriñ boo xam ne saa soo téyee micro lu dépensul sa kër ngay wut, maanaam sa dépense su kër lay tax di wax, wala sa business. Saa soo jógee bay wax dimbali doomu aadama yi moo tax ngay wax. Ndax man yenn saa yi dama lay suivre, damay dugg YouTube wala ma dugg fenn gis fa ay nit ñuy wax, waaye ku la xamul xamula, ku jëflanteeg yow du ko réccu.
Dëgg la.
Xaw ma nag mu war la. Kon soo amee lenn loo xam ne rek waroon nga ko wax te laajuma la ko, kàddu gaa ngi noonu.
Xanaa ca sant rek, di gën a sant bu baax a baax te ñaanal sénégalais Yàlla suñu borom def fi jàmm, def fi tawféex ak sutura bu sax dàkk, barke borom Tuuba. Di ñaanal suñu xarit, suñu dëkkandoo, suñu lépp daal muy suñ ndongo, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm ak soxnaam. Barki dem rek la ma tuddee doom, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi ba lépp loo xamante ne naal na ko ci liggéeyal ko Seexul Xadim, Yàlla suñu borom defal ko ko mu am ko ni mu ko bëggee. Moom suñ ndongo sama xarit la, kenn la ci man. Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare ñoom Gaynde Fatma, ñoom àlla ñëpp maa ngi leen di siyaare, di siyaare waa Bodi. Xam naa ne nag di nga ma may ma tënk tuuti foofu noonu ci séeréer.
Balaa ngay tënk sax ci séeréer, daf ci am loo xam ne dañ ma koo yóbbante woon muy question. Jamono dafa toll foo xam ne nit lekk na lu ko rey te xamu ko. Ñu liggéey ko ci lekk, wala nga lekk loo xam ne day jàpp sa yaram wii di la ñiisaan ba nga jeex tàkk, wala mu def la métitu biir wudul wér. Am nga ci saafara? Ndax man li may faral def mooy saafara bi mooy est-ce que waxuma la sax dugg ci biir, waaye est-ce que am nga Tegtal yoo xam ni soo ci jëflanteeg nit ki, lu koy lor sax du ko lekk, waxatuma laa di lekk lu koy lor ba nga di ko dindil.
Mbay, su fekkee loo xamante ne maanaam ku wàllu lekk-lekk la wala ñu lay préparel pour lekk, am naa ci ñaar. Am naa ci loo xamante ni su ma la ko defalee ci préparation bi ci lay yàqoo, wala ñu bett la, wala nga siiw, da ngay jékki-jékki rek siiw, loola yàqu. Am naa ci boo xamante ni loo lekk du jàll. Bu dee lekk bu bon la, soo lekkee du jàll. Du jàll, du jàll.
Ki nga xam ne nag xës na lekk ba ñëpp xam ni kii ak lekk ko jàpp.
Waaw, kooka moom suñ duggee ca biir, su ma ko liggéeyalee ba pare, am na lu ma koy jox boole kook meewu béy. Su neexee suñu borom da koy woccu, da koy woccu ba mu jeex takk takk takk, mu jàkkaarloog moom nii, woccu ko nii, da koy woccu ba mu jeex takk. Loola moom dama koy fee lay doon ca ruq ba fee ca biir.
Ak sax jàllal ci li nga bëgg na jàllale ci.
Waaw, loola moom damay nuyu suñu waa dëkk rek, di nuyu dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk foofa, samay kilifa rek, fa ma jógee rek foofa laan di nuyu, di nuyu waa Kidira ñëpp. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ni ne ñooy sama dëkku cosaan Boodi, di leen nuyu. Li la jàppee Boodi, Mboy Toole, Baako, Ngoye, Njoob ba Njuuju, Faaraar ba Boofa Mbaalem ak Boofa Lulum, dëkk yooyu yëpp maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen balu àq tey jaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Ba ci dëkku yaa ko du seen rek, ñoo làng rek, ñun ñëpp dëkk yooyu somb ñoo làng ak sum, dëkk yooyu ñëpp di leen ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa ya fa nekk nag ak ña nga xamante ni ne xamuñu télé. Maa ngi leen di ziyaare samay kilifa yooyu, ñoom samay maam, ñoom samay mag, samay rak, ñëpp maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, te xam ne sama toogaay fii ginnaaw Yàlla ñoom, sama toogaay fii ginnaaw Yàlla ñoom. Am na ci benn kilifa goo xamante def maa woone ma ab seetu laa la def, saa yu ma la bëggee gis rek, su ma la xoolee gis la, nekkal ci jàmm.
N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube Sénégal Buzz. Et si vous abonnez, n'oubliez pas de toucher sur la cloche de notification pour ne pas manquer aucune de nos.